Lu luur la, mais day ñëw parce que bëri naa sama ñaari mbër. Andi naa Buur Sine ma daan ko, ma indi Ndiaye Tine daan ko, ma indi daan Boy Jaxate daan ko, ma indi fii siwaat sama beneen doom muy bébé Koña Colobane mbooloo, mooy ne mooy premier combat bi sama doom, ma préparé ko sama bopp man. Waa di félicité waat Boy Jaxaw, mais di encouragé aussi Baye Mandione, vraiment di mérité aussi parce que ay xale la de, lamb la, mais Boy Jaxaw ko daan du gàcce ci moom, na gën a liggéeyaat rek, ndaw la tey bëgg na, kon ñu ngi koy félicité baax a baax.
Xam naa ko. Donc maa lay fay.
Muy tari si sa kii bi. Muy tari si WhatsApp bi, nee na jàpp na ko. Waaw. Waaw, jàpp na ko, woo naa après, woo naa ñële tamit. Waaw. Xaaral, après man damay dugg si biir, damay dugg si biir.
Gàkko kese, tous Gàkko.
Dama la waaw, di nga ñaanal Yàlla may ko ndam rek, ndax suñu waay la, suñu lépp la gaan. Di nga ñaanal, xam nga koy ñeewantal quoi. Yàlla baax na. Yaakaar géej, et puis nekk booy bu baax, booy bu am jom, booy boo xam làmb dafa metti. Waa géej da ko war a jàppale. Gàkko affaire dafa metti, wóor na sulaay.
Dimbali ma ngir Yàlla, wala fi mu daanu laa ko génne ngir Yàlla wala koy génne foofu. Dafa am lu ma fa def te damay bañ mu dee, buy tëdd di dee. Kan mooy dee? Mbër mi day dee. Dimbali ma ngir Yàlla. Am dimbali ma rek.
Grand, nga ne lan? Grand, dégg ma, boo dugg lan lay am, lan mooy xew?
Kii dama koo xam. Kii dama koo xam, dama yàgg si def naa ay fan. Ay fan gisuñu ma, xamuñu ma.
Da ngaa dugg Caaroy Géej ay fan.
Ay fan, sama ñaareel fa la dëkk. Caaroy Géej. Ma xëy di ko gis carrément. Ma xëy di ko gis carrément te gisuñu.
Mais yow noo tudd?
Man Mbaye Drago laa tudd, Mbaye Drago.
Mbaye Drago.
Mbaye Drago, waaw.
Yow da nga lekk waay.
Lekku ma ko de. Si kanam, si kanam, si kanam.
Si kanam. Eh Boy Jaxaw. Mais man Boy Jaxaw bu muy wàcc oto bi, confiance bu mu àndal, man xamoon naa ne ah bu dara xewulee.
Ndam li am. Li si kanam incha Allah rek mooy dàq. Li si kanam mooy dàq. Li commencement la rek.
Mais doon bu daanu foo la ko jëlee?
Ah mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Mais lii lan la doo si jox bagage yi?
Ah.
Bagage yi doo
Lii du dara, lii du dara. Lii du dara, du dara.
Tey Mbaye Drago ngoog. Mbaye Drago ngoog nee na du dugg. Mbaye Drago. Mbaye Drago, ana Boy Jaxaw?
Boy Jaxaw mi ngi ci biir.
Baax na, wuyul. Xaar góor bi ñëw.
Mbaye Drago, Mbaye Drago, nan nga waajalee Boy Jaxaw?
Ah, comme ni ñu ko daan waajalee rek. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Nga xam ne Boy Jaxaw dafa bokk Dakar. Te doonul gan Dakar. Te waa Dakar xamaguñ ko. Bii moo gën a ndaw si combat. Te nan ñaan Yàlla, Yàlla mayaan yeneen i combat ak yeneen ndam si kanam.
Da ngaa dugg Caaroy Géej ay fan.
Ay fan dama fa am jabar, sama jabar ma nga fa dëkk. Ay fan. Ay fan ma fa nekk maag sama kondrong. Na jigi kondrong ba si kondrong. Xam nga lu dul jalaa, jalaa rek laa xam.
Mais Mbaye Drago ñu may.
Waaw, benn la ñu may. Benn, benn. Génn na kay, moom daa war a.
Mbaye Drago ngi gas. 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 Mbaye Drago ngi gas.
Faatu.
Boy Mandione Junior day faatu.
Day faatu.
Mais man damay bëgg jommi wala lan? Mbaye Dragon dama koy topp. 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 Ah waaw, waa kër Boy Jaxaw ngoog. Gars yi fii la jël miine nekk de.
Waaw.
Fii la dóor bu daanu bi nekkoon. Waaye Mandione Junior nekk de gisoo woon dara.
Dara.
La ilaha illallah. Man bi Boy Jaxaw di wàcc oto bi.
Waaw.
La sama xel tey si combat bi. Mbaye Dragon. Mbaye Dragon. Mbaye Dragon. Serigne Ndiaye 2. Serigne Ndiaye 2, nuyu naa la. Ndeysaan.
Waaw, beneen bi daal.
Mbaye Dragon, ana mbër.